Jean Collin.
Waaw.
Jean Collin. Problème bi loolu la. Taw nu ñu ko waxtee, même Macky, si président Macky Sall bi doon nañ ko ji xaw ma sale. Que ni moom mooy jël décision yi, affaire yooyu. Il faut que nga am kenn ki nga xam ne moom mooy nekk sa wet, ki nga xamee ni moom mooy di sool mbir mi. Léegi nag lu ba ndey, à mon avis, loolu mooy xeeñ. Que ni tey bu fekkoon ni Diomaye nekkoon na président, tey Ousmane Sonko dana nekk benn genre sentinelle bu taxaw naan ko yow yaa yor signature bi, waaye nag wax dëgg Yàlla nii ak nii ak nii ak nii la ñu bëgg jëmale suñu réew.
D'accord. Alors imam, ci tour de table bi du ñàkk nga am ay.
À mon avis.
Waaw, li may njëkk a wax rek mooy ni alhamdulilahi rabbil alamin. C'est pourquoi de am na dañ ciy sant Yàlla di ñi nga xamante ni Yàlla dogal na seen bakkan des ci. Ñu leen di massawu. Yàqu-yàqu am na, mën nañ ko réparer. Tëj kaso jël temps wu nit am na, mën nañ ko réparer. Yooyu yëpp mën na nekk, mais fi may delluwaat rek di ci sant Yàlla mooy président Ousmane Sonko, Yàlla dafa am lu mu def ci moom loo xamante ni ñu nangu ko u ñu ñàkk ko nangu, loolu mooy li nekk. Te loolu nag ku Yàlla nammuta yónni du ko def ci yow. Ana opposant yi ko fi jiitu? Ñu ngi fi. Idrissa Seck rek laay tudd, moo jiite, su ma juumul mooy chef de l'opposition.
Te attention, borom pat.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw fi may waxee feneen la, chef de l'opposition. 2007 amoon na fi temps, mais jamono bu nekk dafa am koo xamante ni Yàlla da koy jël tàggat xolu nit ñi, nit ña sell nag laa wax, tàggat leen, jël kooko def ko ci seen xol. Jamono bii ñu nekk rek, ci sama gis-gis man, président Ousmane Sonko la, ku ko bëgg ku ko bañ, parce que tëbul tëb def ko li mu doon, def ko Yàlla def ko li mu doon. May wax ni nag dafa am lu Alxuraan di wax te man moom laa gëm: wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun. Nañuy contrôler suñuy wax, parce que débat neex na trop ñu toog wala ñuy yóotu benn mbir boo xamante ni dañuy xëccoo réew, waaye lu mu mënti doon nañu waddu wax ji quoi, mooy gën a rafet. Wala nga wax ci loo xamante ni yow mi toog ci plateau bi la ngay wax maîtriser nga ko bu baax a baax a baax. Et te wax tamit dañ koy woddu, wa xoolu linnaasi xosnan la Yàlla wax, wa xoolu linnaasi xosnan. Donc plateau la boo xamante ni monde bi yëpp moo ñuy seetaan. Man du ma rafetlu ñuy toog naan diw fenkat la ak yeneen ak yeneen. Dafa nekk loo xamante ni mën nañ wax.
Waaw.
Waaw. Merci.
Je le retire.
Merci.
Grandeur.
Merci.
Non, je le retire.
Grandeur, grandeur.
Grandeur la, nee na retiré na.
Grandeur.
Effectivement.
Grandeur, merci Thiam.
Non, grandeur la, nee na retiré
Yàlla na Yàlla fay la. Loolu mooy Sénégal. Te dafa am beneen bi ci rax sax, mooy weeru koor lañ nekk. Man bi may woo gàntal naa ko ba sonn, parce que d'habitude heure bi mu may fekk ci tafsiru Quran, mais dama xamul nu ma koy def. Beneen bi ci des, kii Thiam bi ngeen di tudd léegi, nu ñu koy tuddee?
Khoureychi Thiam.
Khoureychi Thiam, maak moom ñooy ànd. International. Fi mu ne nii dafa nekk ci benn émission.
Waaw, basketteur bi fi teewoon.
Dafa nekk ci benn émission ak Pape Alé, moo tax ma bàyyi ko fa ñëw. Mais li am solo mooy ñun dañoo mos a ñaawlu bakkan yi dem, mais amul benn changement boo xamante ni moo xam ci diine l'islam la wala ci réew yi, nga jublu ko, dëgmal ko, nga def ko te bakkan rootu ci, mënul nekk. Boo ko gëmee falilaahi alhamdu, boo ko gëmul falilaahi, parce que Ousmane Sonko jógul jël fetal jubal ci nit di ko tirer, de même que président Macky Sall jëlul fetal jëm ci nit di ko tirer. Kon population bi des fois ñu xas leen wala sénégalais yi ñu xas leen, fekk ñu ngi ci erreur. La leen yóbbu ci ñu dem ba seen bakkan des ci mooy ni seen réew patriotisme moo leen poussé ci ñu dem ba seen bakkan des ci. Kon ñooñu tey bu ñuy wax benn débat boo xamante ni dañ ko wër ci taab, dañu leen war a gàcce ngaalaamal. Mais bu ñu amee fu ñuy féetale dee gi ni kii moo rey lii, moo def lii, dafay dem ba mu yàgg day yëngalaat xolu ña nga xamante ni génn nañu àdduna.
Moo tax lii am ñuy situer.
Man li ma doon gis Non, li ma doon gis mooy ni mu ko waxee noonu laa koy waxee. Xawma mën na nekk ou mënul nekk, mooy amnistie bi amu fi place. Amu fi place. Parce que ki ngay amnistie yow, mais Yàllaa ngi xippi. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Te yow mi rey nit, jarul ñu naan ñu ngi koy féetali ci kaw Macky Sall wala ñu naan ñu ngi koy féetali ci kaw groupe Ousmane Sonko, mais li wér te wóor, balaa kenn jéggi siraat, bakkan boo xamante ni waxuma sax bakkan, mais man xatala nafsan mutaamidan fa jazaauhu jahannam.
Bilaay dëgg la.
Waxuñu fa jazaauhu amnistie.
Déedéet.
Ñu bàyyi ci xel, dañ ni ku rey bakkan te tey ko, sa kër sa fay ëllëg safara la. Kon nit ki taxaw ne daf lay amnistier wala nit ki taxaw ne daf lay dédommager, Mais taxul Yàlla effacé loola nga def.
Effacé
Wala ko wax.
Moo tax man damay delloo sama kàddu ca départ ba, mooy ni mënoon nañu bañ a egg si fii, ndax da ngaa toog cim réew di ko gérer, man ma bëgg la wuutu ci réew moomu. Mënoon nañ ko def ci fair play ba duñu egg si fii ñu egg.
Ci ay idée.
Waxuma idée sax, idée ngi doon génn sax.
Yem ci ci gis-gis.
Parce que yi ñuy wax yépp dafa am, xam nga ki toog ne man tàllal naa sama ñaari loxo, def naa 15 ans de service, mosuma luubal 75 francs fa ma nekk, mosuma ger nit 75 francs, joxañ Jomaay ne Jomaay mii mosuta ger wala mu luubal 75 francs. Mais kooku boobu ba léegi gisuma ku ko dindi. Loolu mooy li ñu soxla ci nit. Te man am naa benn seede boo xamante ni kilifa gu mag fii ci Ndakaaru jiite benn jumaa, toog na ma toog, Ousmane Sonko toog, mu seede ko, mu ne contrôlé na ko. Bi mu koy contrôlé ci weeru koor wii la, bi muy dem ba dogu di jot, moom Ousmane Sonko dafa génn dem ci boutique bi ci koñ bi, jënd fa ñetti doomu tàndarma, jënd fa benn butéelu ndox, abbu borom boutique bi sajaada, dog foofu ba pare lal sajaadaam julli. Te fekk kër gi mu fi muy audité waaj. Mais xam ngeen, ku nekk xam na ni mburi murit dañ ko xamee teraanga, mais façon xeetu lekk bu nekk ma nga ñu dressé fa ci table. Mais mu du mooy lool. Mais bi ñu wëlbati ko, ñi mu àndaloon laaj ko ne ko: mais yow, gis nañ ni ndogu woo. Mu ne damay bañ ku ma corrompre, wala ma lekk ko, wala ma tiim taabal ji am xelum wëlbatiku leneen di ñëw. Mais yooyu loo xamante ni la Ousmane Sonko waxu ko, mon frère. Ousmane Sonko xëyul wax ko de. Ki ko wax wala mu fekke ko, baal ma rek ma yegg.
Bàyyi ko mu yeggal.
Bul ma joxoñ parce que Li may wax ak yow li ngay xalaat.
Waa. Waa, d'accord.
J'ai beaucoup de
Bàyyi ko mu yeggal, waaw.
Waaw, dama bëgg a wax rek.
Waaw, waxoo.
Waxaa sa plateau.
Waxoo, mais c'est important.
Non. Ousmane, ñun dañu jàng balaaxa.
Non, je parle pas
Dañoo jàng arut.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Gis nga, wax dafa am ñaar ba ñett. Gis nga taxarukaat yi ngay def sax yu seeru sey, maanaam yëngatu yi ngay def dafa am lu muy junj.
Am na lu muy
Bu nit waxee rek nga def benn geste rek, am na lu muy junj. Gis nga, ñun duñu ay ñu jóge ca asamaan.
Déedéet, ay nit la.
Dañuy xalaat. Boo defee dañuy xalaat. Dama ne ki jaar foofu def lii mu def, sëñ Abdou Mbacke doomu bàyyi Seex Xadi, jël nañ jon yoon, indi nañ ci moom plus de cent et quelques millions, ne ko joxal Ousmane mu dimbali ko, mu ne ko gardeel ma ko. Ba sëñ Abdou ngi may dégg, ba dafa mujj jël cent et quelques millions yooyu delloowaat ko borom. Et alors kon foofu li ñu fay woon, al adlu asasul mulk. Boo bëggee téye nguur wala nga yore nguur, da ngay nekk koo xamante ni sa loxo ndeyjoor bii bu mu xamanteeg sa loxo càmmoñ bii d'abord. Ousmane Sonko mosta woote fitna. Li mu woote mooy Sénégal dama taxaw pour bëgg ko jiite. Toog xalaat ak i xaritam ak i wëllëreem nan lañ koy jiitee boobaak léegi 10 ans. Ñu opté woon ni bu ñu eggee 2024, insha Allahu taala, par A ou B, ci kattan bi qudratillah, dañuy téye Sénégal suñu loxo. Loolu lañ doxal ba egg si fii. Diggante bi nag la ca xew yépp xam nañ ko. Da ngaa tëddee kii, da ngaa nangam, da ngaa dugg fii, da ngaa sàcc portable. Dem nañ sax ba Jomaay ñu jiiñ ko sàcc portable te mu ngi ci kaso. Tu crois que ça c'est normal? Nañuy seet li ñuy wax te am fu ñu koy teg.
D'accord. Alors bu ñu weesoo loolu, Djibril Beye, ci li nga xam te ne moo aju ci curseur bi ñu déplacé ci seen candidat di Amadou Ba, xam nañ li mu tontu ne moom li ko yitteel déjà mooy ci li mu ne campagne bi, saafonteeg askan wi, fexe ba li mu bëgg ci ñoom mu indi leen ko, waaye ci ngoon ak le 24 mars mu jotee ci gën a continuer liggéey bi. Le fait que mu jàpp ni ku mel ni président Macky Sall nekkatul enjeu, gis nañ seen biir sax ñii dañ naan Amadou Ba la, mais am ñu ne Macky Sall ci seeni veine ni mu ne nekkatul enjeu, nañu ko fàtte. Yéen da ngeen faa roof ni mooy dëggal ni am na lu dox ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall lu ñu xaatim.
Dama ne.
Ba tax du ko tudd, waxatul comme ni mu doon waxee ci moom. Xëy na am na ci lu ñu ci lu ñu juboo. Mooy ni Loolu oui.
Du ko tudd. Du ko tudd.
Waaw.
Du ko tudd parce que dafa waxtaan ak moom. Mon frère, il faut éviter des fois par parloo bu baaxul, c'est-à-dire que da ngay même contredire sa bopp. Xam nga, quand tu prends de mort, waxuma sax dégâts matériels, ay nit yu dee, nga ne c'est des dommages collatéraux, seeni famille di la dégg sax rafetul.
Non, waxuma loolu de.
Si, yaa ko wax.
Waxuma loolu de.
Déedéet, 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 waxuma loolu de.
Déglul.
Dama ne xaar ma waxaat li ma wax.
Non, Non,
Non, xaar ma waxaat li ma wax. Déet, bul ma fu ma may boole ak Sénégal.
Mën na.
Lien bi.
Déet, xaaral ma waxaat li ma wax.
Déglul rek.
Déedéet, déedéet. Xaar ma
May ma rek.
Léegi léegi kon loolu la déggee.
leeral sama
Waxoo.
Corrigé corrigé ko de, moom balaa mu lay boole.
Xaar ma leeral Xaaral ma leeral sama kaddu.
Corrigé ko. Corrigé ko.
Léegi
Dama njëkk wax ni.
Après dinañ ko teg émission bi.
Dama njëkk wax ni loi d'amnistie erreur la. Parce que bu ñoom bu ñu amnistie, Yàlla amnistie wul.
Wallaay.
Ba ma jox exemple.